Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu nuy seetaan. Ñu ngi fii ci Touba Al Mahrousa ngir fas yéene départ fii nga xam ne moo di kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké, ànd ak Serigne Modou Mbacké moom sëñ Basmor, ñu jëm fële nga xam ne mooy Mbampana. Mbampana nag xam ngeen ne demoon nañ fa fan yi, waaye dañ faa bëgg a dellusiwaat yooneenu ñaar woo xamante ni danañ leen wanal lépp loo xamante ni ca sunu demal bu njëkk ba manqué woon na ca, dinañ leen ko indil. Lu ca leerut woon danañ leen ko leeral. Dañ faa bëgg a dem nag fekk fa soxna su tedd su yiw suñuy wax soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Sëriñ bi waxoon ne nañ ko fa denc, mu den wàccoon 1924 la wàccoon liggéey. Sëriñ bi waxoon ne nañ ko yóbbu foofa. Ban ko fa yóbboo, ku mu fa fekki? Soxna Anta Sali Kan di waajur Maam Moor Anta Sali Mbàkke mi meññ sëñ Tuubaa, moom lañ fay fekki ngir leeral leen. Kon mbokk yi, topp leen ma, ma ànd ak mbokk yi ñu dem Mbampana fekk fa soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul.
ولا كل ذي علم وسائل وربات عن المصطفى في قل وجيه وسول واسع واسع له ثياب به الأحنان الله عن خصمي وسيم ووهب عسير وسيلة إلى خير رب سير قد مع وفي كريم واسع وعده آتى به سوانا ما لسل الجور بالرحم ولي نبي برايا رسول من دين سوانا
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bi ñuy wax Tanime TV. Waxoon nañ leen ne ñu ngi jóge Touba jëm fa nga xam ne moo di Mbéy, fi soxna Oumy Mbacke bintu Xaadim Rasul nekk ci barabam fa lañ jëm nii ngir sunu émission yi nga xam ne dañ koy amal wàccaayu màggal 2025 incha allah rabbi. Diggante Njaareem nag ak Patar, fi ñu toll ñu ngi Patar, Touba ak Patar mi ngi toll ci 27 37 kilomètres. Fii nag ñu jëm nii nag ci Mbéy, barabu soxna sa, diggante ak tëli bi 3 kilomètres la. Kon fa lañ fas yéenee jëm ngir wan leen lépp loo xamante ni xew na fa ak reportage boo xamante ni ak tund wi. Ñi nga ànd nag ak Serigne Modou Mbacke moom Serigne Basmor ak Serigne Cheikh Abdou ak mboolem ñi nga xam ne Serigne Cheikhouna ñu fas ak sëñ Fallou Mbaye, ñoom ñoonu nar a xamale lan moo xew fële ak tund wi ak soxna si nan la def ba ñëw fa ak soxna Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru Serigne soxna waajuru mi nga xam ne mooy Momar Anta Saly, moom lañ bëgg ñu dem xam la fa xew. Topp leen nu ñu ànd ak yéen dem fële ak Tanime TV Seydina.
المدي يحسن لو ذو تجرؤ يبوج بل يبكي ويمنى تجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس ذنبه فمن ينسه فالمدح مخطأ. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخال أنباء. أبو حفص الفاروق خسر ونادر بي تستدين المصطفى.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey ñëw ci Mbey ci Mbampana. Niñ leen ko waxe woon ne leen dinañ fi dellusiwaat sunu ñaareelu jataay, sunu ñaareelu yoon. Tey nag incha allah rabbi agsi nañ ci dëkk bi. Ñu ngi nii toog ak Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moom lañ fas yéene jox kàddu gi ngir fas yéene ànd ak yéen lépp lu xew fii ci tund wi ak ñi nga xam ne njabootu Sëñ Touba gi ñëw na nekk nañ fi. Loolu lépp dina leer tey ci seen bopp. Waaye balaa boobu sëñ Cheikhouna mi bëgg a jël kàddu, dañuy jox sëñ Modou mu présenté nu kan mooy sëñ Cheikhouna. Bu ko defee moom la ñuy ubbee jataay bi, mu leeral nu li fi nga xam ne fi lan wàcc nii ak fi nar a jëmaat ci suñ kanam incha allah. Ak sëñ Cheikhouna mi di wax mooy kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar te am mbégte ci teew gi nga teew fii ci barab bii di barab bu bari ay jeexital ak i ngëneel. Di ñaan li nga xamante ni moo la tax a jóg ci xam ko ngir jëriñ ko xeet wi, Yàlla nga ci am lu kawe sa njort. Di la wax ne fii ñu teew nag mooy Mbampana. Mbampana nag mooy barab bi nga xamante ni fi lañ toog ci kër Serigne Bara Mbacke, toog ak nag xalifaam muy Serigne Cheikhouna Mbacke mii. Di ñaanal Serigne Maam Sayer mi nga xamante ni moo fi jógee barki démb te matagut weer wala ñaari weer, sëñ Cheikhouna mi wuutu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli yërmaande ci kawam ak waajuram yaa kilifaam yi ren jiitu yëpp. Yàlla na yàggal ko fi moom mii ngi leen wuutu ba lépp loo xamante Serigne Maam yéene woon na ko ak waajuram wa Serigne Bara, Yàlla na mottali lépp te sos fi boppam te ànd ko njaboot gi. Moom nag waajuram mooy Serigne Bara, di Serigne Baaram Serigne Mor Penda, di ñetteelu doomu Serigne Mor Penda, nekkoon nag ku ñëpp xam ci yoonu murit, gën koo ràññee nag ci man alxuraan ak teele ko lool ak yitte ju kawe. Moom mii mu nekkoon fii nekk fekk waajuram 1996 ba léegi, ba mu jàngee ba noppi la ko waajuram indi woon fii mu nekk fi, di yoroon fi daara di fi jàngale alxuraan ak di fi yare ba waajuram jóge fi mu nekk fi. Barab bii moo fi nekk, jàkka jooju bunt bi moo ko fi def, di dundal li fi baayam bàyyi woon. Moom nag lañu fi ñëw jox ko ay kàddu ngir mu leeral li nga xamante ne nii maanaam xam na ko ci barab bi, te lépp di lu wér lu mu jëlee ci waajuram, ndax waajuram lu mu dund la, lu mu fekke la, ndax mag la woon koo xamante ne nii 1914 la fi gane woon àdduna ba léegi. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay teewlu di la déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Saahibul Fadila Sëriñ Muhammadul Muntaxa mi tooge jotaayub Cheikhul Xadim, di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ay cëram. Di naka noonu la ñuy nuyoo ak siyaara kilifa ak barab bi di Sëriñ Mamor Mbàkke mi tooge jotaayub Sëriñ Mor Penda ak mbooleem njabootu Sëriñ Mor Penda. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak sax ci ndonal mag ñi. Ñu ngi koy ñaanal bokki jullit yëpp, rawatina kilifa yi diine yi. Di leen wax dal leen jàmm yéen kilifa yu tedd yi nga xamante ne bii ne sol ngeen seen dàll ñëw ci barab bu tedd bi di Mbampana, di Sëriñ Mouhamad Mbacke mi ànd ak Sëriñ Abdullahi Mbacke, njabootu Sëriñ Basiru, Sëriñ Cheikh Fall, Sëriñ Mouhamadul Basir Mbay ak Sëriñ Salihu Ñang mi nga xamante ne bii ne moo yor liggéeyukaayu Cheikhul Xadim bi di Tanim TV, àndante ak Seydina Ams ak bokk yu tedd yi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñun jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci Mbampana barab bu tedd bi. Mu mel ni kon Serigne Salih mën nañoo tàmbali liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci nuyoo bi ak dalal gi. Kon xam naa ñu bàyyi la rek, ñu bëggoon a xam fii ñu tàmbalee ak fii ñu nekk nii, béréb bi ak ñi fi nekkoon ak liñ fi nekkee woon. Te dañuy wax ne Sëñ Tuubaa da daan wax ne nit bu fi jógee Ñetti rëdd yi rek la ne lañ koy rëddal, fii la nekkoon, fii la nekkoon, lii la fi nekk woon, fii lañ ko def. Waaw, yooyu nag lañ bëggoon nga waxal na ko.
Ak jërëjëf Sëriñ Saalix. Mu mel ni fii barab la cosaane bu yàgg-yàgg, waaye buñ ko wàccee ba ci suñ jamono ji bu ñuy tudd Mbampana, Sëriñ Mor Penda da ci doon koo xamante ne bii de bokk na ci li ko kulóoraat. Waaye dëkk la boo xamante pays la bu yàgg-yàgg. Sëriñ bi moo fi indi Sëriñ Mor Penda, yebal ko fi. Bi mu dikkee itam fekk na fi waa Mbampana, ñuy dëkk bu yàgg noonu ñu ko waxee ci cosaan. Moo sëriñ ma Awa Fall mu mag moom moo jóge woon Pire ñëw sanc fii, nekk fekku njabootam. Loolu yi doon loo xamante ne bii ne bu jotaay bi yaatu woon danañ la tuddal kenn ku nekk ni mu ci bokkee. Doy na sëkk ci bokk ci barab bii rek jamono bii ñu toll, Cheikh Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa tey, fii mooy cosaanam, moom fii la bokk moom itam. Sëñ Basiiru Mbàkke mooy ndawam, fii la bokk. Kon Sëriñ Saalix, Sëriñ Souhaïbou, Sëñ Abdu Samad ak ñëpp, muy soxna Xarit si Lambar, boo demee ci sëñ Libaas maamam day dellusiwaat fii ci kër sëñ Awa Fall mii ñu tudd léegi. Moo tax kon histoire Mbampana lu yàgg la, lu taxoog sëriñ bi la. Yilla jooji bokk na ci li sabab sëriñ bi yabal fi Sëriñ Mor ngir sàmm cosaanam ak dundal li nga xamante ne bii ne mooy ndono li. Ndax comme temps bi dafa xat, soxna Anta Sali Kan mi way maami sëriñ bi nga xam ne moo meññ sëriñ Momar Anta Sali di waajuru sëriñ bi, fii la cosaanoo, fii mooy kër maamam Mbampana gi. Looloo tax kon sëriñ bi di xeeñtu cosaanam ba yebal fi sëriñ Mor ngir mu doon fi jëmmam, sàmmal ko barab bi ak soxna si ak ndono li. Loolu yi bokk na ci li sëriñ Mor nekke woon fii. Bi ko fi sëriñ bi yebal, ñu ngi wax ne mi ngi tolloog 1908, booba sëriñ bi mi ngi ci yéen Jolof. Bi fi sëriñ Mor ñëwee nekk fi diir bi mu fi nekk ba delluwaat ci sëriñ bi, liggéey bi mu fi njëkk a liggéey ba mu ko jébbalee sëriñ bi, sëriñ bi bég ci wax ci wax yu rëy rëy yu biire, ne ko nag boo demee barab boobu yi nga nekk barab la foofii, kon nag ma fa wutal barab te bul ko def ci sa biir barab, maanaam wutal ma fa kër. Ni sëriñ Mor sañce fii këram, noonu la sañcale sëriñ Tuubaa këram, muy ñaari kër yu dend. Kër sëriñ Tuubaa gi sëriñ Mor defoon ko muy juróom-ñaari kees, kees gu ne amul néeg ak i bagaasam. Sëriñ bi ba muy jóge Jolof di ñëw, laata muy ñibbisi fii bi kër gi noppee, kër néeg bu nekk sëriñ bi yónnee na fa ab lal ak i gaali téeréem yu ay yéreem yu baree bari ñu nekk fii di ko fi nekk. Biñ fi nekkee ba Yàlla dogal itam sëriñ bi jóge ci penku ñëw fii ci sowu muy Njareem. Bi mu dikkee ba tollu Ndulo def fa diir ba mu fa def ba muy war a jàll Njareem, mu wax ne daa bëgg jaar kër sëriñ Mor, laaj fa mu fi barab bi toll, ñu ne ko nag soriwut waaye daa xaw a nekk ci biir. Mu ne kon nañ dem ba àgg Njareem waaj ñëw fi. Waaye bi muy dem Njareem ba mu fa demee yóbbu fa sagoom, iqaamatu jabriya la fa nekkee, muy ci loxoy colonial yi la nekk. Te sëriñ bi moom mbiram mépp sun borom la ko wakiil, du ñaan mbindeef asama ak noonu Yàlla. Loolaa tax amaatul autorisation pour génn ba mën a ñëw fii. Muy def ne li mu fi defoon ci ay yéreem li ci bari lu mu ci soxla yónnee sëriñ Mor ne ko andil ma néeg sàngam nangam ak nangam. Ñuy def noone bagage yi ba gaal yi ak lal yi des fi. Sëriñ bi ne sëriñ Mor mën naa barkeeloo yooyu nekk ci biir këram gii ci Mbampana fii ñu toog nii tey. Yàlla dogal ñu nekk fi ba sëriñ Mor génn àdduna. Bi mu fi jógee itam booba ñim fi bàyyi sampaguñ kër, ndax sëriñ Modou Mor ma di taawam booba sampagut kër. Loolaa tax bagaas yu ci baree bari sax, waaye am na lu des ci biir njaboot gi fi ñu toll nii ci lal yaak yooyu. Fii nag li tax ñu tàmbalee fi te di wax ne mooy barab bi muy Mbampana, sëriñ bi comme Mbampana la yebaloon sëriñ Mor, bi mu ñëwee fii la wàcc. Sëñ Paleen mi mu fi fekk daal di nuyoog moom, wax ko ne ko ci sëriñ ba laa jóge, moo ma fi yebal. Sëñ Mbampana daal koy dalal ba bët set ci yoor yoor, mu woowaa dëkk bi ñu ñëw, mu nuyoole leen ak gan gi, ne leen gan gi kat ci sëriñ Touba la jóge, dafa wax ne sëriñ bi daf ko fee yebal, mu bëgg fu mu liggéey te di fa jaamoo Yàlla. Kon nag daal di tànn mag ñi ne leen kaay leen ànd ak moom mu wër suuf si, foo xam ne xool na ko ba ne fii la bëgg, bu fekkee fu kenn nekkoon la na ko kooko bàyyee foofee te ñëw ma jox ko feneen.
Bu dee fa kenn nekkul, mu ñu jàppale ko mu gor fa lam fa soxla lu ko doy, def fa ab liggéeyam ak jaamu yàllaam. Sëriñ Mor ànd ak mbooloo mi, ñu sol seen dàll dugg ci tund wi di wër ba àgg fii ñuy wax Daaru Mbampana, mooy fii nga xamante ne bi ne fi lañ doon defe màggal gi barki démb. Sëriñ Mor taxaw daal ne ah waaw, fii de mooy barab bi nuy wër. Ñu daal koy defal xamtu, dellusiwaat ci sëñ Mbampana moom mi ne ko gis nañ barab bi. Mu laaj foofee ndax kenn nga fa, ñu ne ko amul ñu fa dëkk de, waaye nag laal na mbayee fa waa Njóobeen. Mu ne kon nañ leen wutal feneen. Sëñ bi tàmbalee ab gorom foofee, gor jëm penku, gor na fi lu yaatoo yaatu loo xam ne ci suufam la fi mu toll nii ba léegi njabootam ñoo ko yilif. Loolu yi daal mooy li nga xamante ne bi ne mooy cosaanal Sëriñ Mor ak barab bi. Sëriñ Mor fi la nekk di liggéey, di jaamu yàlla, di liggéey lu mu liggéeyal sëriñ bi ba ni mu matale ab liggéeyam. Ñi ko fi wuutu muy sëriñ Modou sëriñ Mor ma di taawam nekk ca loolee moom itam bi sëñ Modou jóg, sëñ Mor jógee 1928 la fi sëñ Mor jógee, ndax sëriñ Mor ak sëñ Touba 16 weer la ko sëriñ Touba jiitoo aljanna. 1927 bi fi sëriñ bi jógee ci weer wi ñu nekk muy tamxarit ci 20 fan yi bañ demee ba Zamzasin nga xamante ne bii ne mooy déwén sa ñu àgg ca Rabiixu Saani ci la fi sëriñ Mor jóge. Loolu boo ko xoolee mooy 16 weer yi. Sëriñ Mor dal di wàcc, sëriñ Modou wuutu ko fi nekk ca liggéey boobee di ko doxal na ko waajuram wa doon liggéeyee, di jébbal sëriñ bi ak ñi fi nekkal sëriñ bi. Ba jóge fi moom itam sëriñ Abdoulahi Mbacke di ñaareelu xalifaam nekk fi loolee ba jóge fi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nekk fi ñetteelu xalifaam nekk fi loolee moom itam ba jóge fi 2006. Cheikh Mouhamadul Bachir jiitu ci sët yi wuutul jotaayam maamam boobu yi nekk ci loolu yi moom itam ba jóge fi. Cheikh Mouhamadul Fadal nekk ci loolee wuutu ko fi, la waajuree nekke woon ak maama mu koy wéyal ba jóge fi. Sëriñ Mor mi tooge jotaay bi nag ñuy ñaan mu yàgg fi te wér, wéyal loolee ànd ko ak njaboot gi. Loolu daal mooy li nga xamante ne bii ne mën nañ koo tënk ci njëlbeenu Mbampana. Boo ci amee leneen lu ñuy laaj rek.
Xanaa seen taxawaay ci barabu soxna Ummi bi, ban taxawaay lañ ci doon taxaw ak yan itte lañ ci doon?
Waaw kañ, jërëjëf. Noonu ñu la ko waxee, soxna Anta Sali Kan bi nga xamante ne bii ñëw na mbii mottali fi ab liggéeyam ba wàcc fi liggéey ñu denc ko fi. Loolu yi jiitu na ñëw ak sëriñ bi, waaye biñ demee ba nga xamante ne bii ne sëriñ bi ñëw na ba dem ci géej gi ba dellu si, fekk yebal na fi sëriñ Mor mu sanc fi nekkal ko fi. Mu daal di woo sëriñ Mor benn bis mu fekk ko njaareem, mu téye ko fa diir ba mu ko fa téye. Soxna Ummi daal di wàcceeb liggéey, mu ne ko sëriñ Mor kii laa la doon doy Umu Kalsoom mi, ñëwal yóbbul ma ko ca maamam mbee Mbampana, dencal ma ko fa. Diirub li ma nekk ci géej gi soxna Anta Sali Kan mi ngi may laaj wéetal, kon ñëwal yéetal ma ko soxna Umu Kalsoom mi. Daal dina ko fii nga jóge ba foofee ca barab ba nag na def genn ak leer, bu mu laal suuf te bu leen dox bëccëg. Ñuy yor ay lampi photophore àndante ñoom mbooloo ma di ko yanu, nañ ko yanoo njareem ba indi ko fii. Loxoy sëriñ Mor moom mi nga xam ne ci la sëriñ Tuubaa tegoon soxna Ummi ak tund wi, noonee la ko sëriñ Mor saytoo. Bañ xëyee lañ fa njëkk a def, sëriñ Mor ab néegam la sempee ci këram ñëw dëppal ko soxna si fañ ko denc, ñu nekk ko di ko saytu. Loolu itam ñaari wax am na ci, waaye moo di 1918 am na ñu tudd loolu, waaye ñun liñ gën a lëngal nga xamante ne bi ne jëlee nañ ko foo xam ne itam yëpp a ñu doy, waaye boobaa ñu gën a doy mooy 1924 la. Loolu yi ci ñun net li ñu ci am ñun te jàpp booba moom bu baax a baax 1924 la fi soxna si ñëw, 8 fan ci weeru Tamxarit mooy màggal gi ñu koy waaja defal incha allah. Loolu itam kon mu mel ni ajjuma ji di ñëw lay war a doon bu ko yàlla dogalee. Bi fi sëriñ Mor nekkee 24 yàggu fekk soxna si, kon 3 at mbaa 4 lay fi def sëriñ Mor wàcc. Njabootam itam wéyal saytu googee, saytu barab bi. Loolu itam génnul loxoy njabootu sëriñ Mor, soxna Ummi ak barab bi ak tund wi génnul loxoy sëriñ Mor Penda. Ala kulli xaal njabootu sëriñ Mor ñooy yor kilifteefuk Mbampana, ndax loolu am na ci loolu dafa doon mbirum biir, waaye deesu ko wax, waaye sëriñ bi waxoon na ko ci ba mu ko fi yebalee Ne ko Mamar de ëllëg ruuxi Mbampana yow la ko sun borom di laaj. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Mor. Moo tax njabootu sëriñ Mor fii niñ fi taxawee duñ fi sëriñu bu waa Mbampana. Ndonol sëñ Tuubaa di càmmutee fa moom lañ koy sàmmal. Moo tax ku fi mën a nekk ku ne lu ca xew rek waa kër sëriñ Mor taxawaay benn lañ ci war a am te moom lañ ciy am ci sëriñ Mor ba nëgëni. Kon moo tax loolu yi mooy li boole sëriñ Mor ak soxna Ummi. Noonu yi ko sëriñ bi defee indi fi soxna Ummi, noonu la fi indee soxna Xadi ginnaaw bi, noonu la fi indee mbooloo mu bare bare ci ñi nga xamante ne bi ne ci magi yoon wi lañ bokk. Ndax soxna Astu Buri wala soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne mooy taawub sëñ Basiru di wajuru sëñ Moustapha am sëñ Abdul Aziz moom sëriñ Baaram sëñ Tuubaa mi ngi fii ci barab bi. Sëñ Mbàkke Buso doomam mi ngi ci barab bi, Cheikh Massamba doomam a ngi fi, sëñ Issa Dieng doomam mi ngi fi, ak yeneeni njabootu kilifa yu baree bari. Ndax sëñ bi nekk na njaareem te lu baree bari ku ci wàcc ku ne day yable ne nañ ko na ma ko sëñ Mor yóbbul ko ca soxna Ummi. Loolu yi kon fii daal li fi nekk mooy sëriñ bee ko fi def te jëlewu ko fi. Doy na ci sëkk firnde itam fii ñu toog nii bi nga xamante dem nañ ba jëmmi jamono dëkk bi gent, waa dëkk bi ñibbi. Keroog ba ñëwee ci sëriñ Baara fekk boobu moo toogee jotaayu sëriñ Mor, fekk boobu sëriñ Baara mbooleem ñi fi wuutu sëriñ Mor ñëpp fee lañ nekk daaru, ndax daaru mooy kër gi mujj fii moom sëñ Mor dafee daloon waaye fee la dëkkoon. Sëriñ Baara itam fa la nekk ba yàlla dogal dëkk bii ñu dellu Touba, biñ dikkee indil ko jàkka ji, dindi seng yi indil ko ne ko jàkka jaa ngi noonu ñu ngi dem Touba. Nee na am lu ko dikkal ci guddi gi ne ko kat sëriñ Mor de la sëriñ bi yabaloon Touba, la yabaloon Mbampana, kon lu bokk ci sëriñ Mor waru fee nekk Mbampana di gent te yaa fi sëriñ Mor. Loola moo ñuul ak sëriñ Baara mu xëy daal di ñëw sañcaat fii dëkk bii tey. Loolu yi 1994 la. 94 ba mu ko sañcee, 95 96 la ma fi andi man mii ba fii ñu toog di wax nii ñu ngi fi fas yéene lam ñu fi bàyyee woon nekkoon feek ñun loola ci lañ fas yéene sax. Loola itam bi yàlla dogalee mu demee noonu yi, mbooleem njaboot ak sëriñ Mor gi noonu ñu la ko waxee rek taxawaay yooyu lañ am ci tund wi, waaye rawatina ci barab bi. Ndax barab bi nga xamante ne mooy barabu soxna si sëñ Modou mi nga xam ne moo njëkk a nekk jotaayu sëriñ Mor di taawu sëriñ Mor Penda, fii bi mu fiy nekk daa nañ fa jàngi kaamil ca barab ba, noonu lañ ko waxee. Daa nañ wax ne par altine lañ ko daan def, ndax comme nawet bi nii aljuma lañ ko daan def, waaye altine lañ koy mujj di def ci biir nawet bi, ndax altine baykat yu bari duñ dem tool. Ñu saxal loolee ba mu jóge fii kaamil boobee dëkkut, ñu wéyal ko. Sëñ Baara dikkee itam loolu lañ wéyal ba suñ jamono ji ñu ngi ciy góorgóorlu di ci jéem a nab nabi. Loolu daal kon njabootu Serigne Mor ñu ngi saytu ndénkaanal Sëñ Tuubaa ci ñoom. Bi nga xamante ne Serigne Bara ñëw na fii te dem wax Serigne Saliou ngir bëggee yeesal barab bi, ba mu ko waxtaanee ak moom ba wax ko ko, Serigne Saliou daf ko caa sant ne ko waaw góor, loolu de boo ko defee danga ma noppal, ndax foofee kat ña fa nekk mënaguñ faa jóge te mëneesu leen faa bàyyi, kon sag nekk fa xàmmiwuma ko sama nekk fa, ndax boo fa nekkutoon man mii ma war faa nekk wala ma wuti ko fa nekk. Loolu yi kon ndénkaanal sëñ Mor la ak sëñ Tuubaa. Moo tax kon njabootu sëñ Mor fuñ toll rek di gën a feddali seen laxasaay ak luy wormaal barab bi ak lu koy sàmm ba ndonali dara du ci mejj. Loolu yi moom moo sabab ñuy indi ay leeral, waaye du leneen ci jotaay bi. Moo ci amee leneen loo ciy laajaat rek.
Barakallah, moom koy mat na sëñ bi. Kon ñu ngi lay sant. Xam naa mën naa am lépp leen war a wax sax du ci xaj, waaye nag comme ñu nga jëm barab ba war a àndaat ak sëñ Fallou ak sëñ Cheikh ñu leeral nu cosaanal tund week ak barab ba incha allah. Sant nañ la bu baax a baax, yaakaar naa lii doy na incha allah. Kon ñu àndandoo ak Seydina ak sëñ Modou ak sëñ Cheikh Abdou kii ak yow ñu dem ca barab ba incha allah.
Waaw, foofu fi ñu ciy tëjee. Ma ne ko foofu fi ñu ciy tëjee, gannaaw bi ñu ndokkeelee jullit ñëpp ci at mu bees mi di atum hijriya bi nga xamante ne teel ci ñaari fan. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala muy atum yokkute ci sun diine ak ci sun mbiri àddina yëpp, kaaraange ak xéewal. Nawet bi ñuy dugg itam yàlla nañ ci dugg ak bismillah, génn ci ak alhamdulillah, te lépp lu ci waay sabablu yàlla na ko yàlla bareel te muurloo ko te barkeel, barkeel Sëñ Tuubaa. Ndax 8 fan ci weer bi, muy bis ni ki démb. Démb la benn fan ci at mi. Kon bu démb delsee muy talaata, muy ajjuma, incha allah sëriñ Maam Mor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, noonu yi la nga mooy bis bi nga xam ne mi ngi koy woote ngir dolli ci ñaan soxna si ak barkeelu ci moom ak feeñalaat ndénkaan li nga xam ne dénkoon nañ ko maamam soxna si. Muy woo bokki jullit yëpp ngir ñu daje ci kër soxna Ummi fii ci Mbéy, ñu ñaanalaat soxna si tey sàkkuwaat def tawasul ci moom, Yàlla defal ñu ci lu kawe njort ñun ñëpp. Moo tax sëriñ bi tey ci suba rek waxtaan nañ ci ba nga xamante ne bi ne yaakaar naa ko déglu léegi tey nga dégg communiqué yi ñu ngi koy jàllale. Ndax màggal gi nag màggalu tund wi la, ndax soxna si moom cërub lislaam la waaye cërub mbayaar la. Ñun waa mbayaar ñun la Sëñ Tuubaa sédde loolu muy soxna si. Kon nag buñ ko bokkee noonu yi, amul xejj, amul seen, amul pël, amul wolof, amul naar, ñëpp bokk wàccuwaay ci soxna si ñëpp. Kon ñu ngi leen ci woo di wax ne kenn ku ci loo ca doon def rek nga gën caa góorgóorlu te xam ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Kon ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam mbokk yi. Kon sëñ Seexuna li mu jubloo wax rek leer na nañ. Li ci mujj sax mooy gën a itteel, mooy soxna si 8 fan ci weeru tamxarit la fi wàccoon liggéey, ñu indi ko fii. Yàlla dogal na 8 fan yi di ñëwaat tasanteeg ajjuma ci leen koy ñaanal di ko fàttaliku. Ñu ñëwaat fi ci at mi mu tombewaat ak wàccaayu màggal gin ko war a defal, waaye ak wàccaayu màggal ak 2025 gi nga xam ne moom it mi ngi jub si nii. Kon loolu moo doon programme bi, incha allah rabbi. Ni mu ko waxee tamit, ñi ngi fi ñëw ci waxtu wi, nawet bi mi ngi taw taw goo xamante ni jàpp na ne lépp xéewal ak soxna si la ak xéewal teraanga joo xamante ni sëñ bi nu koy defal ci liggéey bi. Kon ñu ànd dem ca barab ba, yéen ñu ñuy seetaan ci Tanime TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لساني والأوزان بعد له بكل وأودعت روحي ونفسي مع الفعل لو الدهر نياتي وعلمي وخدماتي وروحي وجسماني وكلي بلا سكن. لأنت الخليل الحب ويا خير شافع وشرواك لم يخلو وباخ عما كل يسورك مني حي ثم كنت يا محيي فؤادي وروحي بالبزارات ساقي يعود مساياك التي لا انتهى لها مديه الذي ألزم نفس بالسعي.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Liñ leen waxoon ne leen dinañ ñëw fii nga xam ne mooy Mbéy Mbay, ñëw fekk si fii jëmm ju sell ju tedd, muy soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul mi nga xam ne bi mu wàccee liggéey, sëriñ bi moo waxoon ne nañ ko indi fii nga xam ne mooy Mbéy, mu ñëw wéttali maamam ju baax ji nga xam ne moo fi nekk, muy soxna Anta Sali Kan, di waajuru Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi meññ Sëriñ Touba. Tey ji nag ñu ngi nii taxaw fii ak sëriñ Seexuna Mbàkke ak sëriñ Modou Mbàkke mi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ak sëriñ Modou ak sëriñ Abdoulahi Mbàkke ak sëriñ Cheikh Fall ak ki waaw ak sëriñ Basiru Mbàkke Mbay. Ñu teew fii nag ngir fas yéene leen waxoon ne dinañ dikkaat fi, waaye dikk bi fii nag dafa am sabab, mooy ajjuma ji di ñëw tolloog la 4 juillet 2025 ci la ñuy fàttaliku soxna Oumy Mbacke. Ñu taxaw ci kër gi nga xam ne nag muy kër soxna Oumy, nga xam ne fi la ñuy defee màggal gi, muy ajjuma bii di ñëw, tolloog 8 fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharam. Bis boobu nag ñu ngi koy woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp. Kër gii nag di kër soxna Oumy. Buñ fi jógee nii nag fi ñu toll ña nga jëm ca barabu soxna Oumy Mbacke ak ñam fa nekkandool ci mbokkam ak ña nga xam ne moom la fa tëddal. Waaye màggal gi daal ñu ngi ci woo ñëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalifa général des mourides, di ñaan képp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi, yàlla na Yàlla faj say aajo. Doomi Sëñ Touba joo xam ne Sëñ Touba moo ko gërëmal boppam bi mu wàccee liggéey, moo ko indi fii, ñu di ko fàttaliku. Tey ji nag ñu bëgg leen xamale ak li nga xam ne moo xew ci dëkk bi. Waaye nag màggal gi ñu ngi ciy woo ñëpp nag ci turu sëriñ Maam Moor mi nga xam ne moo fi nekk te nekkal fi mboolem njaboot yi. Di woo tund wépp nag, nga xam ne màggal gi màggalu waa tund wépp la, ñoom ñëpp ñoo koy taxawu, ci góor, ci jigéen, ci dëkkandoo, ci ñoom ñëpp, ndax cër bi de seen cër ci soxna ci Sëñ Touba mi nga xam ne moo leen ko séddeel. Soxna si mi ngi fi jóge woon 1924 la wàcc liggéey, kon boobaak léegi mën nañ ne 100 at yi teg na benn at ñu koy fàttaliku. Moo lay wanal leen mbirum Sëñ Touba kanam rek la jëm, dañ koy gën a fàttaliku di ci gën a jariñu. Kon ñu àndandoo dem ca barab ba ak sëñ Seexuna ak sëñ Moodu ak sëñ Abdoulaye, ñu mottali li des ci reportage.
يبجل كل كل لك اليوم ما قادر وإن شاء ربي لا كرة دهر ساوني يوكد كل حبل له بي وخدماتي بمن قاد لي خير المقامات من طيب. خرجت بفضل الله من الماء والريح وينوى لقوم فال نوالي موبخ. خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله يرزق خزائن ربي فوق يا لي وزازا لغير أذى دنيا وأخرى وبرزخ. خزائن ربي فوق يا لي وزازا لغير أذى دنيا وأخرى وبرزخ. خذ الصغر من لقاء فراغ وبصيرا بالمصطفى يا خير هاد يسير. خرجت مع الماء بربي من الأذى ولا ينتهي نهبي الذي يتبسم.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu si nuyuwaat leen yeneen i nuyoo yoo xamante ni li ko waral mooy gis ngeen ne tey jii dañoo ñëw fii nga xam ne moo di Mbéy, jaar nañ fële nga xam ne moo di Mbéy Mbampana, fekk fa sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moom la àndal, mu leeral nu lépp li nga xam ne xew na foofu ca barab ba ak cosaan li nga xam ne ak ñëw gi nga xam ne soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul ñëw na fi ak ya fa xew yëpp wax nañu ko. Tey nag ñi ngi ci jëmmi barab bi nga xamee ne soxna si te junjoon na ko ne 1924 ci la wàccoon liggéey, ñu indi ko fii, joxoon ko ki nga xam ne moom mooy sëñ Mor Penda mi nga xam ne moom moo ko taxawu fii, te sëriñ bi dëloon ko fi na nga nekk fii, mu nekkoon fi. Waaye nag xam ngeen ne dégg ngeen ci biir wax ji wax na ne soxna Ummi bi sëriñ bi nekk ci géej gi daf daan wax ne soxna Anta Sali mi waajuru Maam Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ Touba, waajuram fii leen ko denc. Loola nag danaan wax ne soxna Ummi, soxna Anta Sali dafa bëgg wéttal. Tey nag ci barab boobu lan teew nii, soxna Ummi nekk fi ak ñeneen ak ñeneen ak soxna Anta Sali.
Sëriñ Seex Fall mi leen bëgg mu leeral nu soxna Anta Sali moomu mooy kan ak ñëwum fii ak dëkk bii nga xam ne nag mooy tund nag di tund Mbampana, ñan ñoo ko séq. Loolu lañ bëgg a wax. Waaye ñu fàttali ni tamit màggal gi nga xam ne dañ koy defal soxna Umit, wax nañ leen ko fee, màggal googu tamit àjjuma bi di ñëw la, loolu dinañ ci soññe. Barab bi tamit mi ngi nii, gis ngeen liggéey bi ñu tàmbali ko. Dëgg-dëgg sori na, mën na ne xaaj na wala des na lu paase xaaj. Te ñi ko doon liggéey muy waa tund wi rek ñoo ko taxawu woon, doon ko liggéey, bañoon koo yaatal. Waaye yaatal ko nag jot na, ndax doomi sëñ Touba la ak ñi fi nekk, te ku nekk xam na ne doomi sëñ Touba joo xamante ni ju sëñ Touba gërëm la, indi denc lu ko fii te xamal na ko fii. Ba muy ñëw fii jàppoon na ne fu wéete wéet la ak foo xamante ni mën na ne sax ab àll lan ko jàppe woon, waaye ñëpp xam nañ ne sëñ Touba du def foo xamante ni fuy gent la wala fuy wéet. Kon barab baa ngi nii, liggéey baa ngi nii, liggéey boobu dinañ ko wax ne ñëpp ku ci bëgg a barkeelu wala nga bëgg cee def saw ñaq ak bëgg cee taxawu fan ngay jaar, dinañ leen ko wax bu ñuy tëj émission bi. Sëriñ, bismillah.
Baax da auzu billaahi mina rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sëriñ Saalihu Ñang, noo ngi lay doon la nuyoo, di la siyaara, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala li ñu def yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi, ànd ak suñ kilifa yi nga xam ne doy na sëkk. Li sëñ Cheikh wax fee ca Mbampana doy na sëkk. Waaye nag noo ngi fii ci barabu soxna Anta Sali Kan ni nga xam ne moo sabab soxna Ummi ñëw fi. Soxna Anta Sali moom nag lañ leen bëgg a leeral ci li ñu ci xam, nga xam ne lii sëñ Moussa Ka moo ko bind, li ñu jëlee ko ci ñi nga xam ne ñooy mag ñi, muy ku mel Sëriñ Baara Mbakke ak sama waajur yi nga xam ne moom sëñ lépp fi la ko fekk, ak sëñ Mahmoudan Bousso mi nga xam ne mooy ab sang ci sëriñ Abdou Khadir ci aada. Soxna Anta Sali Kan, lii sabab ak mu ñëw fii ci coobare yàlla dafay bokkit boole ci, ndax soxna Anta Sali Kan maamam soxna Lobe Fall, soxna Ngoore Fay moo ñëwoon ci sun maam Maawo Fall. Bi mu fi ñëwee am fi soxna Lobe Fall. Soxna Lobe Fall bi mu ko fa amee ba nga xam yàlla dogal na àgg na ci war a liggéey, ñu yóbbu ko Paal Sekk, mu am fa soxna Binta Sekk ak soxna Xayta Sekk. Soxna Binta Sekk ñu yóbbu ko kër Masamba soxna ci njàkkër gàmmu gi, mu am fa ñam fa am. Soxna anti soxna Xayta Sekk ñoo ni ko ci Mbéy Mbay, ci sëñ Mbéy Mbay, mu am fi Masamba Xayta. Ok, mu am fi sam Masamba Xayta. Masamba Xayta moom yi nag yàlla dogal bi nga xam ne soxna Anta Sali Kan dem na ci maam Balla ba yàlla dogal mu am fa Maamoor Say ñam fa am, ba jógee fa ñëw njakkar gàmmu ak teqaloo am ci, ba yàlla dogal mu ñëw fii ci mbokkam sëñ Masamba Xayta nga xam ne doomi ndeyam la, mu yor ko fi, am fi ku ñuy wax Buuba Mbay muy jigéen, am fi góor gu ñuy wax maam Balla Mbay, moom xam naa dafa wax nañ ci dafa faatoog ndaw. Soxna Buuba Mbay moom ñu jël ko yóbbu ko xulle, mu am fa soxna Atta Xulle, jox ko sëriñ Moor Jaara, mu am ci sëñ Seex Atta ak ñam ko bokkal sëñ Maam Balla. Loolu yi mooy sa bokk bi nga xam ne yàlla dogal na soxna mu wàccub liggéey ci njaarim, sëriñ bi ne gannaaw soxna si da ko laaj wéetal, nañ ko andil njaa am fii ci Mbampana fi maamam. Sama bàjjur nee na ma nettal na ma ne ba ñuy ñëw sëriñ bi daf ne fi ngeen ko jële ba ngeen di àgg bu leen ko teg ci suuf, na ngeen ko awante ba àgg te nay leer. Dañoo taal làmp andi ko guddi ba àgg si fii, nga xam ne ba ñu koy yenoo ca njaarim ci kuus bàmmeel li ñu ko wàcce. Loolu maa ngi ko jëlee ci sama wajur, nga xam ne noonu la mbirum xurum soxna Anta Sali sabab bi mu ñëw fii, ndeke ci kàttanu yàlla dafay bokk, ndax maamam fii la bokk. Moom yàlla dogal nañ mu indi fi doon fi mottali fi liggéeyam, wàcc fi ñu yemale ko fi. Bi ko fa yemalee nag, bi sëriñ bi aajo wéetal nag wax ko sëriñ bi, sëriñ bi andi fi soxna si ak mboolem ñi fi nekkal ñëpp. Sabab gi mi ngi ci jóge ci soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne moo fi mottali liggéey ba yàlla dogal ñu denc ko fi. Loolu mooy li nga xam ne mooy sabu soxna ñu nekk nag ci barab bi nga xam ne gis nga nii ko sëñ Saliou Niang waxe fa tabarakallahu sori na, taxaw ñi ngi ci taxaw bu rafet. Ci la ko jiitu nag mooy mag ñi fi neexoon muy sëñ Mor Penda bi fi jógee doon taxawee barab bi tund wii muy mbayaar. Ba mu fi jógee sëñ Moodu Mor uutu ko, mook ay rakkam ñu ànd fa taxawee ko.
Ku fi jóge ku ne la nga yoroon kenn ko ka fa ne yor ko, nga xam ne da ko yokk ba mu agsi fii. Nga xam ne allah kulli xaalin kaamil bi nga xam ne moom la sëñ Moodu moo doon jàngal soxna si, altine lañ ko doon jàngee mbay mi altine jo am kaamil boobee. Mën naa laa wax ña nga xam ne daanaa leen ci gis te nga xam ne booba Yàlla dogal na tuut tànk la, waaye bokkoon naa ci, ndax booba gannaaw Sëriñ Moodu ak ñi muy nekkal, sëñ Baye Moustapha Ndiaye ci Njéen, Baye Mor Sène, Baye Modou Xuma, maam Paate Mbaye ak maam Ndiaga Mbaye ak sëñ Mor Sène ak Baye Serigne Diop ñii ak sama waajur suñu ma dem Fall, ñii ñoo daan taxawee kaamil bi ba ni fi sëñ Modou moo jógee fi sama kanam. Loolu moom am na fi sama kanam, altine la ko daan woote, ñu di ko def. Bañ fa jógee sëñ Ba di ko wéel ba niñ liggéey barab bu njëkk bi. Biñ ko liggéey bu njëkk ba àggal ba jox sëñ bi caabi ji, sëñ Saliou moo ne Sëriñ Baara teel caabi ji, ndax foofee ngeen nekkat bu ngeen fa nitul noo fa ne, ndax ña fa neenu na yem. Loolu yi moo sabab yo fii nii. Lii nga xam ne mooy jëmmi miir bi, sëñ Daam Mbay sama nijaay moo ko taxawee, wax dëgg moo ko taxawee ba Yàlla dogal mu mel nii. Te daa moom ab taxawee mi yëmut ci lii, ci mbindeef yëpp leem, ñëpp la amaloon njariñ, ñëpp la amal taxawaay ba àgg ci liggéey bi mu jiitu nit ñi ànd ak moom ba liggéey bi toll fii. Sëñ Saliou, ñu loolu foofu ñu lañ ci fi lañ ci sëñ xam-xam yëm.
Waaw, léegi da nga ni loolu mën nga gën a wàcc ndànk ndax ñuy déglu. Léegi tund wi, ñan ñoo fi ñi nga xam ne ñoo fi wër, ñooy askan wi fi nekkoon ak tund wi, loolu ci mën a fàttali?
Xam naa bu dee sëñ Mbampana moom bi fi nekkee, ñi fi nekkoon mooy Lëyeen Mbampana ngi fi woon, Mbéy Mbampana mi ngi fi, Xabbaan Mbampana mi ngi fi, Ceeneen Mbampana mi ngi fi, def naa wax naa Njéyeen Mbampana ak Mbéy Mbampana gii. Waaye ñi fi ñëw ñëpp, dëkk yëpp ñoo seqoon soxna mi ak mbooleem mbayaar gi nag, muy séeréer muy olof, ñëpp bokk nañ ci barab bii. Léegi la, waaye bu njëkk ku fi bàyyi ko fii lay denc barab bii ngir di ko barkeeloo ci ndigalu sëriñ bi. Loolu yi moo fi ne, li ko tàmbalee fii ba ba ngay dem Xube, ba ngay dem Xulle, ba ba ngay dem Gal, ba ba ngay dem Babru, ba ba ngay dem Melan, ba ba ngay dem Ngunjooj, ñëpp fi lañ doon denc ngir barkeeloo ko ndigalu sëriñ bi.
Fii kon laaj bu mujj bi mooy ñan ñoo fi daan ñëw ci njabootu sëñ Touba gi daan fi siyaare si soxna Ummi ginnaaw bi mu fi ñëwee ak soxna Anta Sali mi fi nekkoon ak ñi fi nekkoon, nan nga nu ci mën?
Waaw, fa tabarakallaa, sëriñ Sall, loolu bari na, waaye wax dëgg ñu fi daan ñëw bari na, waaye ñi ma ci xam ne xam naa leen mooy di koy diggante Sëriñ Fallu daana fi ñëw léeg-léeg mu yenn wala mu fanaan, Sëriñ Abdou Khadir daana fi ñëw, daana yenn mbaa mu fanaan, Sëriñ Saliou daana fi ñëw, daana fi yenn mbaa mu fanaan. Sëriñ bi si moom da ko def daana ko yoonu tool, daana fi yenn ba ngoon mu gont. Am na bés mu sama baay fexe na ba mu taxaw ci suñu dëkk, mu ñaan ñun ñëpp mu jox ko kii mu ko tuddee ren ji la wàccub liggéey. Waaye naka jekk waa kër Sëriñ Tuubaa ñi moom fii ñi cëpp fii laa leen xamee. Soo awee nii tu jëm paalin da nga fer mu kàddu goo xam ne kàddu sëñ Fall lañ ko wax, kenn mësu koo gor ba ni mu wàcceel boppam ngir sëñ Fall dafaa juloon yoor yoor. Sëriñ Abdul Xaadir wax nañu ne keroog bi nga xam ne sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdou borom dër, sëriñ borom dër bi mi ngi wàcc 1959, mbaam la ko fekk fanaan. Sëriñ Saliou ne bi mu mujjee dafee jaar fanaan fi jàll njaareem. Loolu xam nañ ko ci.
Jërëjëf. Waaw. Kon jërëjëf. Ok, lan ngay soññe ci barab bi?
Xanaa ni ko ñu xam ne ñun am nañu cër boo xam ne fa tabarakallaahu bu mel ni moom wecci woo ko. Kon li ñu war a def ñun ñëpp tag ko ba fexe barab bii mel noo xam ne danañu xam ne la ñu sëriñ bi yéenoon ak bëggaluñu ko ñu ngi ci. Loolu nag la ko def mooy kenn ku ne na jaaju xaat ñu fexe ba barab bii mel na mel insha allahu taala. Te loolu buñ fi jógee daañ ko soññante ci magal gi ñëw insha allahu taala.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii ci Mbéy, di barab bi nga xam ne ci la soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul nekk. Ñu koy waajalaal màggal gi nga xam ne dañ ko ciy fàttaliku. Mu ñëwoon fi 8 fan ci weeru Tamxarit, ci la wàccoon liggéey 1924, jóge Njaareem. Sëriñ bi ne nañ ko indi. Dégg ngeen ñi fi njëkk a jaar wax nañ ni mu demee, waaye dañ koy wooteel màggal. Barabam bi tamit gis ngeen ni barab bi mel, tàmbali nañ liggéey bi, waa dëkk bi ak waa tund wi ak ñi nga xam ne taxaw noonu. Soxna Ummi moomu nag doonoon koo xamante ku ñëpp xam la. Sëriñ Fallilu Mbàkke tudde na ko ñaari doom, ñu bare bare ci njaboot gi tudde nañ ko ay doom ngir do soxna Ummi Touba ak soxna Ummi mi nekk Madina Touré ak ñoom ñoo ñëpp.
Ku ci nekk xam na seen taxawaay ak mboolem njaboot gi, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen ci tudd sant bu baax a baax seen taxawaay ci kii bi. Dañuy jox sëñ Basiru mi nag mu leeral na kon mooy soxna Oumy, ñëw gi mu ñëw fii ak taxawaay bi ak kilifa yi nga xam ne nag liggéey bi ñuy woote taxaw nañ ci def ci seenu ñaq ak ànd ceeg ñëpp, te nu bëgg liggéey bi nag ñu daal di koy profité nag mu daal di àgg, ndax jot na nag wax dëgg Yàlla, ndax 1922 lañ ko, 2022 lañ ko tàmbali woon, te jàpp naa ne murit yu bari dañ ko yëgut woon, déggunu ko. Ñu bëgg nag ñëpp yëg ko ndax ñu jariñu ku liggéeyal sëñ Touba am ci kii. Kon nag dañoo bëgg ñëpp yëg ko. Bu ñuy tëj dinañ jox sëñ Seexuna mu tëjal nu, wax nu képp koo xam bëgg nga liggéey bi, bëgg nga cee barkeelu, ñu wax la bunt yi ngay jaar ngir barkeelu ci. Kon sëñ Bassirou, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Di ñëw jël suñuy kaddu rek di ko teg ci kaddu yu tedd yi nga xam ne fekk nañ Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Cheikh Fall yëkkati ko. Serigne Saliou, li ngay laaj mu ne barab bii nga xam ne mooy barabu soxna Oumy Mbacké, nga xam ne Serigne Touba moo joxoon ndigal Serigne Mor Penda Mbacké 1924 bi soxna si wàcceeb liggéey ngir ñu indi ko fii. Ndax xam ngeen bi sëriñ bi nekkee njaareem, soxna si dafa ñëwoon di ko siyaare si, ni ñëpp doon def rek di ñëw di siyaare si. Waaye bi mu ñëwee ba ci sëriñ bi nag ba siyaare ko ba noppi, sëriñ bi jox ko ndigalal mu toog. Bi mu fi toogee ba yàgg fi lool te sëriñ bi yeewu ko nag, ci la wax sëriñ bi ngir mu delluwaat fële fu jóge woon ca Nguyaar Jeng ngir leeral gannaawam. Ndax daa doonoon koo xam ne ku wóor la, ku am jikko yu rafet la, ku ñëpp daan dénk la, rawatina sax di ko tudde doom di ko ko jox. Mu delluwaat gannaawam, ñooñu ñu ko joxoon ak ndénkaan yooyu yëpp mu leeral ko ba mu leer. Mu dellusiwaat ci sëriñ bi ne ko yegg si, dellusi naa. Sëriñ bi ne ko soxna Oumy dellusi nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko toogal xaar ndigal. Bi mu Yàlla dogalee mu toog xaar ndigal nag, wax nañ ne bis bi ko sëriñ bi waxee loolu ci guddi ci la Yàlla dogal soxna si wàccub liggéey, ñu ñëw wax ko ko. Mu daal ne nañ ma wool moo Mor Penda, sëñ Mor Penda. Bi mu ñëwee mu jox ko ndigalal mu indi ko fii ci maamam soxna Anta Sali Kan. Waxoon ne fii mu jóge nay leer ba ni yegg ca barab ba mu jëm, na barab ba mu jëm leere, na ni yoon wi leere. Sëñ Mor jiitu ak mag ñu baax ña ko doon indi ñëpp, ñëw indi ko fii denc ko fi. Booba nag lañ wax ne sëñ Mor ci boppam moo njëkk a jël ab néegam ñëw këppal ko fi. Mosut di dañ nag di am kiiraange ju ko wër ca la jamono laaj. Bañ demee ba baraag boobu Yàlla dogal ñu war ko fee jëlee, ñu yeesalaat ko tabax boo xam ne tabaxu ban la woon ci jamono yooyu moo xewoon. Biñ demee ba jëmmi jamono nag, sëñ Baara Mbàkke ci boppam moo dindi tabaxu ban boobee defoon ko tabaxub ciment. Biñ yeggee ba 2022 nag ci la sëñ Fàllu Mbàkke teg xeer wi muy barab bii tey liggéey bi mu fi toll nii. Ñu def commission boo xam ne ñoo yore liggéey bi. Sëñ Dambay mu mag, Baay Dambay, jiital ca sëriñ Dambay mu ndaw ak sëriñ Mudu Mbay Géej ak sëriñ Maam Mor Mbay ak sëriñ Ilimaan Njaay. Ñuy bokk di dox ci njiitul lépp rek, ci njiital jëwriñ ju mag ji nag di sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Mudu Moor. Mu ko amoon pas-pas ak taxawaay. Keroog bi ñuy teg xeer yi moo fi ñëw, moo ak sëriñ Cheikh Mor Mbàkke mi Yàlla na fi yàgg lool, mi toog xalifa, ak mbooleem ay doomi baayam ak mbooleem kilifa yi, ñu ñëw teg liggéey bi, def ko nii mu def. Tund mbayaar gépp nag daal di jóg taxaw. Kenn ku nekk la nga am ak fa nga toll ak fa sa doole toll, ñu boole ko di ko ci def, di ko ci def ba mu toll fii. Ba ñu ko tàmbalee it yëgal nañ ko kilifa yu baree bari, bokk na ci rek ku ñuy wax sëriñ Daam Mbàkke, sëñ Daam Atta Mbàkke moom sëñ Ibra moom sëñ Touba. Biñ ko yëgalee liggéey bii, def na ci taxawaay bu am solo, ndax woolu na sama waajur sëñ Fallu Mbay, ma ànd ak moom ñu fekk ko ci këram, mu boole ñu ak doomam yëkkati 100 000 ne moo ko tàmbalee ci liggéey bi. Bañ ko ci defee it, bañ demee ba ca déwén sa, yónneewaat na fi karo yi nga xam ne moom moo ko fi yónnee woon ne nañ ko defaat ci liggéey ba. Boole koog wax ne loolu de luñ fa def man lañ ko defal, ndax barab boobee miin naa ko lool, ndax sama waajur daan na ma fa yebal, ma fay dem ca tund wa di ko doxal ci digganteem ak ay wëllëreem. Kon barab bi noonu nga xamante ne bi noonu laa ko waxee, njabootu sëñ Mor Penda gi naka jekk ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taxawee. La ko tàmbalee sëñ Mudu Moor, taxawaay ak mag ñu baax ñi sëñ Seex Faal du ñu nekkoon fi. Bi mu fi jógee it, Sëñ Seexuna mi ko fi Mbàkke mi ko fi wuutu te jotaay ba yàggut, waaye bi mu fi jógee sëñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Muudu Moor bi ànd kook mboolem njaboot gi di ko taxawee ba ni mu wàcc liggéey. Sëñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Muudu Moor ñëw, nga xam ne mooy sëñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrini liggéey bi, nga xam ne moom la sëñ Basiiru jiitaloon ci xilaafaam, muy ko am pas-pas ak taxawaay bu yaatu boo xamante ne bii tax na taxawaayam boobee tax na lu bëree bari sotti. Ci lañ daal di joxoñ rek mu nekk ci kanam ñuy liggéey liggéey bi ba mu toll fii. Léegi nag ci commission boobu ñu doon doxee ba liggéey bi toll fii, nga xam ne sëñ Daam Mbay noonu ma la ko waxee moo jiital gone yooyu ñuy dox jamono yu ñu toll nii. Sëñ Modou Mbay Géej lañ wax ne moom moo jiitu, sëñ Maam Mor Mbay mooy trésorier, moo ci topp, sëñ Modou Mbay Géej mooy trésorier bi. Ñu àndi dox sëñ Ilimaan Njaay di ko am solo ci liggéey bi, di ko am taxawaay ci liggéey bi, ànd ko ak ñoom jëwriñ Baye Cheikh Fall, ñoom ñeeg ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi soññewaat liggéey bi. Ci fii mu toll nii wax nañ ne ginnaaw bu karo ci suuf noppee, karo yi wër mi tabax bi moo ci des ak bala France bi war a nekk ci kaw. Loolu mooy li nga xamante ni bii ci lañ dëgmal ba bëgg bu ñu yeggee ci màggal bu ñu ko waxtaanee bu ñu ko génnee loolu ñu fas yéene balaa déwén ba lañ feeg si loolu mat. Kon fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, sëñ Saaliwu Ñang, loolu mooy li nga xam ne mooy histoire barab bi ak liggéey bi fi mu toll ak liñ dëgmal ngir def ko. Su fekkee am na leneen looy laaj.
Laaj bi mooy ñan ñoo fi wettali soxna Anta Sali ak soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, ñan ñoo leen wettali ci barab bi fii?
Waaw, soxna Anta Sali Kan moo fi nekk. Gannaaw ba soxna Ummi Mbàkke bintu Seexul Xadim, soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadim. Soxna Xadijatu mi wax nañ ne mook sëriñ Basiiru ñoo bokk waajur wu jigéen muy soxna Fatima Dumaan. Ak soxna Aysatu Mbàkke moom doomi sëñ Basiiru la, ak doomi sëriñ Mbàkke Buso, ak doomi sëriñ Cheikh Issa Jenn, ak yeneen sëti sëriñ bi, ak yeneen doom yoo xamante ne ci mag ñu baax ñi àndoon ak sëriñ bi lañ. Sëriñ bi joxe ndigal ñu ñëw fii. Waaye bu fekkente ne barab bale ca armeel yi la féetee penku daaru Mbampana, foofa soxna Xari Mbàkke moom maam Moor Jaara Mbàkke mi nga xam ne dañ ko joxoon sëñ Moor, moom ma nga foofa ak yeneen i sët ak yeneen i doom. Kon barab bi daal bari na ay kilifa yu fi nekk yoo xam ne ci yoon wi lañu. Macha allah, muy soxna noonu ma la ko waxee, soxna Asu Mbàkke moom sëñ Basiiru, waaye soxna Xadijatu Mbàkke bintu Seexul Xadim. Kon ñu bëri dañ jàpp ne soxna Umi mooy doomi sëñ Tuubaa ji fi nekk. Waaw, moo siiw, moo fi nekk, waaye nekkandoo na feek soxna Xadi Mbàkke moom nga xam ne mook sëñ Basiiru ñoo bokk waajuru jigéen. Kon kilifa yooyu ñoo fi nekk ak tund mbayaare nag, ndax ñëpp fii leen daan denc. Kon su màggal gi ñëwee dañ fi xëy yendu di jàng ay kaamil, di jàng xasida, di def ay salaatu ala nabi, di def ay ahmaalu saalihaat, di togg aw ñam, di saraxe yool ba ak yiwu yëpp ñu yéene ko soxna Anta Sali Kan ak soxna Ummi ñi ñu fi nekkal ak mbooleem ñu nekk ci béréb bi. Sun borom defal leen yërmande fa ñu nekk ca barsàqul muhammadiya, defal leen ay leer, ñu dajee fi def loolu. Su ngoon jotee ki fi nekk sëñ Mor Penda ñu diglu ko mu joxe ay kàddu, joxewaat ndigal, ñu delluwaat laxasaajuwaat ba déwén ñu dellusiwaat dajawaat fi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di gërëm. Kon xam naa dañuy jox sëñ Seexuna rek mu tëjal nu moonu ubbiloon, mu tëj ci tëju yi nu wax liggéey bi, ku ci bëgg a barkeelu fan ngay jaar. Loolu laaj na ñu xam ko, bu ko defee bu fekkee yow la koy joxaat kàddu wala am na numéro yu mën a joxe ñu joxe ko. Mbokk yi jërë ngeen jëf. Kon xam naa ñu ngi ci ni ñu ko waxee woon rek jataay bu mujj bi. Liggéey bi nag gis ngeen fi mu toll, mu doon liggéey boo xam ne dañ ciy woo ñëpp nag. Képp koo xam ne sopp nga sëñ Touba wala bu sëriñ Touba nekkoon di nga def dara ci liggéey bi, wala soxna Ummi mi nekk fi, te gis ngeen njabootu sëñ Touba gi nin ko doon taxawoo ak li ci xewoon. Sëñ Touba ko dëloon fii, fu mu mas a dem sëñ Touba ko fa dël, ba këram gu mujj gi sëñ Touba ko fi dël. Këram gii nag mu nekk fi, nekk fi ak maamam, nekk fi ak i mbokkam, moom lañ bëgg ñu yeesalaat ko ni. Gis ngeen ne tàmbali nañ ko. Yoonu murit du ñëw leen wala dem leen maa ngi ñëw, waaye danoo tàmbali liggéey bi di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Li ko waral nag loolu sax mooy coobare yi site bii fi ñëw di Tanime TV, ñu xam ne day yaatu fu bari danañ ko gis, moo tax sax ñu woote ko woote bu mel nii. Di woote waale màggal gi nag ajjuma bi di ñëw la incha allah rabbi, wala 4 sulet. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ñu bàyyi ñu joxe numéro yi, képp koo xamante ni am nga loo ci bëgg a barkeeloo Muy ci Orange wala ci Wave, loo ci bëgg a barkeelu, boo wootee ci joxe ci numéro yi wala nga bëgg cee leerlu, dinañ la ko wax. Ñu bàyyi sëñ Basiru mu jox nu numéro yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Waaw sëñ Saliou, comme ni nga ko waxee rek, képp koo xam ne dafa am yéene barkeelu ci liggéeyu barab bi, mën na koo jaare ci numéro Serigne Cheikhouna Mbacké Mbampana, muy 77 659 82 64, 659 82 64, wala mu jaaree ko ci numéro yi Serigne Modou Mbaye Géej mi nga xam ne mooy trésor bu liggéey bi, di 77 613 21 76, 77 613 21 76, wala mu jaaree ko ci numéro Serigne Mame Mor Mbaye. Serigne Mame Mor Mbaye numéro am 70 767 29 50, 70 767 29 50. Numéro yooyu mooy yi nga xam ne képp ku ci am looy leerlu wala loo ciy barkeeloo, soo ko ci jaaree incha allahu rabbi di nga mën a yegg fa nga xamante ne bii moom mooy li jëm ci liggéey bi. Ñoo bàyyi kàddu gi ak sëñ Seexuna Mbakke mu leeral li ci des. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon dañuy jox sëñ Seexuna mu tëjal nu rek, moo nu ubbiloon jataay bi, mu tëj ko ci tëjin bu gàtt, bu ko defee ñu daal di àndandoo incha allah rabbi waajal bis bi. Kon sëñ bi bismillah.
Tubarkalla, jërëjëf sëriñ Saliou, ñu ngi jaajëfalaat ñëpp di dolliwaat suñuy yeesalaat suñuy ñaan ci jëmm yu sell yi tëdd fii di soxna Anta Sali Kane ak njabootam yëpp, soxna Oumy ak ñëpp, di ñaanalaat jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndante woon ak liggéey bi, te ki ci gënoon a ràññeeku muy sëriñ Fallum sëriñ Modou Mor moom nga xam ne moom la sëñ Basiiru defoon muy jëwriñu liggéey bi, àndante woon ko sëñ Dambay ak njaboot yi mu ko àndal, te ñoom ñoo ñu jiitu yi, ñu ngi leen di ñaanal yàlla njëggal ak yërmande. Di ci fàttalikuwaat baax suñu sëriñ bi, suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy sëriñ Daam Abdourahmane di sëñ Daam Atta, ñu ngi koy ñaanalaat bu baax, ndax fii ñu taxaw jëfam ràññeeku na fi bu baax a baax. Ñu ngi ci santaat di ko ñaanal tey soññu njabootam ci ñuy jàppale ko ci yéeneem joojee, tey soññu jullit yëpp, kenn ku ci nekk daal lu ci waaye def na xam ne Sëñ Tuubaa la ko defal, Yonent bi la ko defal, lislaam la ko defal. Yàlla nañ àgg ci bis ba ci alhamdulilah rabbil alamin, te lépp luñ ci sabab lu yàlla defal ñu ci lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou Tanime itam yàlla na ko yàlla def mu bokk ci site yi ëpp doole ci réew mi, ndax dafa bokk ci organes yi nga xam ne dañuy liggéeyal lislaam waaye di ko jaarale ci buntab sëriñ bi, ndax gis nañ liggéeyam bu yàgg yàgg te kon lépp rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu def ñaan incha allah.
Xaaral ma tëj, ñu def ñaan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii mooy tey liñ leen jëlele fii ci Mbéy, ci dëkk bi nga xam ne moo wër tund wi, te soxna Anta Sali di waajurub sëriñ Momar Anta Saly mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Touba tëdd fii. Soxna si doon laaj wéetal, soxna sëriñ Touba yónnee ko jox ko doomam joo xamante ni mooy soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasool. Soxna Ummi moomu nag dégg ngeen histoire am ak taarixam ak fi ko mbokkam yi tegoon. Wax naa ne sëñ Fallu tudde na ko ñaari doom ak mbokkam yu ci bari, ñoom ñëpp tudde nañ ko ay doom, ba ci ñun ñu xeebu mi sax tudde nañ ko doom ak ñeneen ak ñeneen. Li mu am ci turandoo, sëñ Daam Attam yi nga xam ne tudd nañ ko moom itamit tudde na ko doom ak yu bari. Liggéey bi tamit jëf na ci jëf ju rëy rëy. Ak soxna Ummi Baay Laat mi nga xam ne moo wàcc liggéey, moom it moom lañ ko tudde woon, ngeen xamoon ko bu baax a baax. Ñu ngi ñaan yàlla na leen yàlla wanaleeg seen turandoo wi. Di sant bu baax, di ci woon ak borom ñi nga xam ne ñoom ñëpp nag ñooy ay taalibe yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew. Numéro yi nga xam ne moom lañ wax ne leen yónnee mooy numéro yooyu ñu leen jox, dinañ leen ko officiel ci kaw ba ngeen gën koo gis incha allah rabbi. Di ci woo kenn koo xam ne nag ñoo koy woo ci suñ coobaree bopp, muy sëñ Moustapha Lakaram. Sëñ Moustapha Lakaram, li tax ñu koy woo, dafa defar miire barabu sëñ Momar Anta Saly ba nekk déqale, moom moo ko miire defar ko ba mu ne ñooj. Ku defar foofa nag barabu Momar Anta Saly, Momar Anta Saly nag waajuram fii la tëdd. Moo tax sëñ Moustapha ñu ngi la ciy woo, xam nañ ne yow ku la ci woo di nga ko wuyu, dañ lay fekk ci liggéey bi. Moo tax maa ngi la ciy woo man personnellement, sama kii bopp, xam ne lii sab liggéey la, ku ci nekk dala cee nekkal rek, waaye sa liggéey la, ndax yow liggéeykatub sëñ Touba nga. Ñuy sant bu baax, di gërëm, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk fii, ak sëñ Basmor mi nga xam ne sëñ Basmor mi nga xam ne moo fi nekk xalifa sëñ Maam Mor, ak ñi ko jiitu woon di ay magam, ñooñu ñëpp ñu ànd nag ci liggéey bi, ànd ci ak sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne moom sëñ Mor la, moom mi ngi nii teew, ak sëriñ Abdoulahi Mbacke moom itamit di rakkam, Ak ki nga xam ne mooy sëñ Seexuna di xalifa sëñ Baara ak sëñ Basiru Mbay ak mi nga xam ne moo doon wax ak sëñ Seex Fall mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di nuyu nag soxna su baax su fi nekk, soo xam mi ngi ci biir dëkk bi fii, di soxna Mbène Ndiaye, nga xam ne moo nu njëkk indi ci dëkk bi ñu siyaare ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di siyaare baax soxna Astu Mbàkke mi la nga xam ne moom itam waajuram da daan taxawu bis bi, di ko taxaw taxaw bu wër, ak doomam yooyu nga xam ne mooy sëñ Modou, sëñ Fallou, Baye Galas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla wanale leen seen waajur wu tedd wa, di ko wanale ko ki mu fi daan taxaw, di ñaanal ñëpp. Kon di leen jox daje, ñu jox sëñ Seexuna mu ñaan, ñu jox leen daje ci yeneen reportage. Seydina moo nekkoon ci caméra bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بي سرت ذا قرب وقد كنت ذا نهي يسيرني كالآن والصعب سرمدا ولي قاد سرا قاد عن خير المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابي باق به فزت بالطيب. يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابي مهمن عن الكد والحمي. يخاطبني ما دليب امتهناه مديحا عجيبا لمن فائق الرهي. يقول لسان الحال لليكن قديما من حماك عن الأقدار بالله سارحي. يقيني إلى الجنة بباخ يحبني هداه بالمولى لكليتي يحيي. ملكت بربي إلى الموت واليم بمدح الذي أنزل عسى الفلك كالخم. مرامي وحاجاتي لربي توجه بحمد وشكر ولي كان بالسكم. مرادي كوني ربي قديم من أخاطبه بالسوء والحب ذا عزمي. مرادي كوني ربي قديم من أخاطبه بالسوء والحب ذا عزمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلا ولكنها جلا عن الشعر والنصم. مقامات خير الخلق يا خير ربي مغيبة الفردة محمدنا المختار لا خلق مثله عليه سلام
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.